الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayaati ujuri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew. Sëriñ baa ngi leen di nuyu. Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, di nuyoo ba ànd ak cant, ànd ak ñaan, ànd ak ngërëm ak xol bu sedd ak xel mu dal. Waaye nag di jottali baatum ndigal bu bàyyikoo fa mu daan bàyyikoo, di kër borom Touba Xaadimu Rasuul, di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te ànd ku wér. Ñëw nag ci jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall ji di sëñ Amdi Xadi Fall mu Sëriñ Asan Fall, moom it yal na fi yàgg te ànd ku wér. Muy baatum ndigal bu bàyyi ko fa mu daan bàyyi ko, sunu njariñul tey nekk ci, sunu njariñul ëllëg nekk ci. Mu jël nag kàddu gi teg ko ci loxo rakkam ju baax ji di Sëriñ Saliou Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall, muy sëñ Saal Faat Sow, mu ànd ak rakkam yu baax yi ak doomam yu baax yi. Kon nag nu maase diglu kat baati ndigal yi nga xam te ne ay waati ndigal yi jógee ci ku baax ki Cheikh Mamadou Mountakha Seydi Saddaat, ñëw ci jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Yenn sa borom dooli dimbali ba nu mën a def dégg ak topp, te luñ ci sàkku Fall nan ko ci am.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yi fi teew yëpp, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen jottali nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ngeen gisee jotaay bii nag, xam ne jotaayu ndigal la, jotaayu ndigal loo xam ne dafa tukkee ci borom Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ñëw ci sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi nag joxoon nu ndigalu yaatal ndigal loolu ba mu àgg fi mu war a àgg yépp. Ndigal loolu nag mooy ndigalu mbalem Touba. Mbalem Touba nag naka jekk rek ndigal la loo xam ne yàgg na ci yoonu murit. At mu nekk buñ jubee màggal gi, ci fi nekkal borom Touba da koy jox waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Te mbalem Touba tamit ni ngeen ko xamee, xam ngeen ne cosaan la ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax nanu ne bii sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee kër Serigne Touba, bokk na ci ndigal yi nga xam ne nii moom la njëkk a jëfe foofu ci kër, bokk na ci liggéey yi nga xam ne moom la njëkk a def ci kër Serigne Touba, mooy root ak buub. Buub boobu nag mooy dajaloo gi nga xam ne nii murid yi dañ koy dajaloo buñ jubee màggal gi, di yeesal dëkkub Touba bii ci ndigalu Serigne Touba. Ci loolu nag Serigne Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, waxoon ne nañ ko yaatal ci mbooleem bunti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, yaatal ko ci mbooleem seen njaboot gi yëpp, waaye it yaatal ko ci mbooleem mbokki Daaru Xafoor yi, waaye it yaatal ko ci mbooleem jëwriñ yi ak cheikh yi ak soppe yi ak wëllëre yi. Sëriñ baa ngi ciy soññ mbooleem koo xam ne rek sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey ji jotaay bii nga xam ne toog nañ ko, daanaka mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi fi teew ngir yitteel gi nga xam ne nii ndigalu mbale mi yitteel na ko sëriñ Amdi Khady Fall, ndax ndigal la loo xam ne mook ndigal yépp rek ñoo tolloo dayoo, ndax dafa jóge ci sëriñ Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci loolu nag sëriñ baa ngi fàttali ñi nga xam ne nii naka jekk rek bu ndigal li musaana ñëw ci moom, ci maam Cheikh Ibra, ñoom dañ daan am fu ñu féete sëriñ bi, muy ñi nga xam ne ñoo daan jàppale sëriñ bi ci lépp loo xam ne dafa jëm ci jëmtuwaay yi, rawatina nag Camion yi nga xam ne nii mooy camion benn yi, waaye rawatina pelle yi nga xam ne nii ñooy tonni mbalit mi. Bu loolu weesoo it, mbooleem jëmtuwaay yi nga xam ne nii jëmtuwaay yu yemambaay yi la, nga xam ne dañ koy soxla ci biir liggéey bi, lu demee ne kii ay lu mel ne ay pelle, lu mel ne ay râteau, lu mel ne ay fourchette, lu mel ne ay parla ak lu mel ne mbooleem jumtukaay yi nga xam ne nii dinañ ko soxla ci biir liggéey bi, sëriñ bi mi ngi koy fàttali murid yi. Ci biir loolu sax sëriñ baa ngi soññ ba ci ñi nga xam ne nii am nañ daamar yoo xam ne bokkul ak benn yi te nga xam ne mën naa tonni mbalit. Waaye it mi ngi soññ ñi nga xam ne nii ñooy borom saret yi nga xam ne ñoom it ci liggéey bi la bokk, te seen jumtukaay lu mu ndaw ndaw mën naa tibb mbalit, mën naa tonni mbalit. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen ci woo. Liggéey bii nag dañ koo jëwri ne sëriñ Amdi Khady Fall mooy jëwriñ ji, sëñ Touba jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall doon jëwriñ ji. Waaye nag liggéey bi liggéeyu murid yëpp la. Sëriñ baa ngi ci woo murid yëpp, di ci woo mboolem koo xam ne sa yaakaar nekk na ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di ci woo soppe yëpp, di ci woo wëllëre yëpp. Mi ngi fàttali tamit ne liggéey bu demee nii nga xam ne saa yu murid yi xëyee dañuy daje ci barab nekk ci liggéeyu mbale mi ba ngoon jot, bu ñu wàccee dana am loo xam ne dana war ci ñoom. Moo tax sëriñ bi mi ngi soññ mboolem koo xam ne nii sunu boroom mënale na la gan ci lépp loo xam ne dafa jëm ci waajtaayu bernde yi nga xam ne xéwal yi nga xam ne moom la ñuy waajal murid yi nga xam ne dañoo xëy ci waar wi ba wàcc. Bu fekkee dafa am loo xam ne bu fekkee dañ koy fàggoo ci seeni kër andi ko baax na, waaye it ñi nga xam ne dañ koy waajal andi ko ci kër ga ñu waajale ko ci kër sëñ bi, loolu it sëriñ baa ngi ci soññee bu baax. Waaye it sëriñ bi buy jottali ndigal lu mel nii mi ngi wax ak waa réew mi yëpp, mboolem koo xam ne nii yaa ngi ci réew mi te sa yaakaar nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak foo mën a nekk ci réew mi, waa Ndakaaru ak waa fépp, sëriñ baa ngi leen di soññ. Waaye it mi ngi soññ waa bitim réew ci taxawaay yi nga xam ne naka jekk dañ ko doon xam ci ñoom bu ñu àggee ci liggéeyu mbale mi. Di soññ mboolem daayira yi nga xam ne tamit seen yaakaar dafa nekk ci seen liggéey dañ koy féet, dañ koy jëmale ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye it mboolem daayira yi nga xam ne ay daayira soppe lañu ak ay daayira wëllëre, sëriñ baa ngi leen di soññ ci waajtaayu mbale moomu. Waajtaayu mbale mi nag sëriñ bi dafa wax ne fii ci dëkk bii ñu koy defee muy dëkkub Touba, nee na mi ngi woo murit yëpp ci melokaan bi nga xam ne moom lañ xamee kër gi, muy melokaan murit, muy melokaanu yoon wi, muy yar ak teggin. Gannaaw pësteef bi ak bëgg gi ak dogu gi, sëriñ baa ngi woo murit yi ci yar ak teggin. Sëriñ bi dafa wax ne mboolem barab yi nga xam ne nii war nañ faa jaar war koo yeesal ci biir dëkk bi, foo ci dugg rek kilifaam a ngi ci barab boobu. Kon nag sëriñ baa ngi soññ murit yi ci ak dal, sëriñ baa ngi soññ murit yi ci yar ak teggin, waaye sëriñ baa ngi soññ murit yi ci laabire ci seen laabirante ci seen biir ak ci maslaa ci seen biir, waaye maslaa ci ñi nga xam ne ñoom lañ jëm di leen fekki, muy ñi nga xam ne nii ñooy dëkkandoo yi te nekk ci biir dëkk bi. Sëriñ baa ngi sant bu baax a baax a baax, di fàttali rek ne ndigal lii nag dafa bokk ci ndigalu cosaan yi nga xam ne nii naka jekk xame woon nañ ko yoonu Baay Faal, naka jekk xame nañ ko maam Cheikh Ibra. Mu doon ndigal loo xam ne bokk na ci waajtaay yi, bokk na ci ndigalu màggal gi, ndax day ndigal loo xam ne gan yi nga xam ne nii ñoo war a ñëw ci màggal gi ñoom la sëriñ bi di waajal ba wax ne nañ yeesal dëkk bi niñ ko war a yeesalee. Kon nag na murid yëpp xam ne liggéey bi njëkk ci màggal gi te bokk ci li gën a am farata ci màggal gi mooy liggéeyu buub bi nga xam ne sëriñ baa ngi koy woote ci biir dëkk bi. Mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo jëwriñ yi, di ci woo seex yi, di ci woo taalibe yi, di ci woo mbokk yi, bàyyiwul kenn, waaye di ci woo soppe yi, di ci woo wëlëre yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp, ni ko sëriñ bi waxee rek ci turu sëriñ Amdi Khady Fall muy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan yàlla yàggal ak dundam, yàlla wéral ay cëram, liggéey bi mu taaw yàlla na ko àggale fu ko sopp te ànd ko nun murit yëpp. Di jottalim nuyoot bu bàyyi ko ci moom jaar ci jëwriñam yi toog mu jëm ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi nuy dégg te seen yaakaar Wékku si maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ maam Cheikh, kàddu yi mata na ko sëkk, amul dara luñ si war a dolli lu dul xanaa fàttali bis bi nga xam ne moom la ñu jàpp, muy 27 si weer wi ñu ne, di tolloog benn fanu safar. Ndax dafay mel ne dañ doon xalaat diggante gaawu ba ak dibéer ja, waaye nu xam ne gannaaw fawu dibéer moom ci safar la ñuy fekk. Ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi dénk, muy sëriñ Cheikh Mbacke moom Cheikh sëriñ Abdou Latif, nga xam ne sëriñ bi da jaarale liggéey bi ci moom. Gannaaw ba mu jaaree ci Cheikh Bassirou Mbacke, mu jàpp ni bu nu jàppee dibéer ja, allah kulli xalin dana nu fekk ci biir weer wi, day doon benn fan wala mu doon ñaari fan rek. Kon mooy dibéer jooju nga xam ne mooy tolloo ak 27, muy le 27 juillet incha allahu. Noonu ko sëriñ bi waxee, ñu tàbbi fas yéenee tàbbi ci liggéey bi ni ko sëriñ bi bëgg rek, nan ko daa defee, nu fexe weesu loolee, ndax yoon wi moom moo baaxoo jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb ja. Ni ko sëriñ maam Cheikh waxee, ndigal la loo xam ne tàmm nañ koo joxe sa jamonoy Cheikh Modou Lamine Baara moom sëriñ Fallu ba léegi nu di ko taxaw at mu jot bu nu tolloo fii, ndigal li bàyyi ko fa mu war a bàyyi ko di kër sëñ Touba, ñëw si maam Cheikh Ibrahima Fall, njaboot gépp àndandoo ko taxawu ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon soññ bi mate na sëkk, amul dara luñ ciy dolli. Kenn ku ne daal na nga jaaju xam ne li nga xam ne moo nu tënk daal muy baatum ndigal, moom rek la ñuy teewlu fu nu toll. Baatum ndigal bi nag moo dellu si, waaye jëm si loo xam ne nii nag njariñ la si képp koo xamante ni kii am nga yéene liggéeyal sëriñ bi, am nga looy xëcc bëgg mu ñëw, wala looy jañ bëgg mu dem, wala loo xam ne yittewoo nga ko si sa jëmm wala sa yaram. Ndax ku ne xam na ne ñaqal sëriñ bi day dindi bàkkaar, ñaqal sëriñ bi day dindi ak ñàkk, ñaqal sëriñ bi day dindi ak jaaxle, waaye day xëcc ay xéewal, rawatina si dëkkam bu tedd bii Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo ko jëkk a wuutu, daana bàyyi ba suuf sedd mu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.